Simon, nuyu Nanko, nuyu Mabba ak Chimère ñi ne ci suuf, nuyu nga xam ne moom moo di Asta Bijou, ñoom lay soow day faatu Jum, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ak ñi nga xam ñoo ñuy suivre, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Dañ koy dooree ak yéenekaay bi di La Tribune, mu ñëw ci reddition des comptes lu ma umpale.
Dama ne ko góor waa ji góor du projet. Lu loolu ngeen di wax góor du projet.
Ah doole de, man waxuma loolu, man bokkuma ci féministe yooyu.
Ah, damaa dégg waa ji ne waa ji du projet.
Ah, góor du projet, waa ji du projet. Bërxal na nag, bërxal na nag. Tribune yéenekaay la ñu koy door ak reddition des comptes ak lenteur du dossier jëm ci wàllu justice. Yéenekaay bi des médias bi ci la xëyee, nee na Ousmane Sonko dalati na ci kaw justice bu réewum Sénégal, dal ci ñoom, mbëkk wala tàpp la wala xët la, kenn xamul, dal na ci moom en tout cas moom justice. Moom premier ministre nag daal di xamle ni bu dee justice ci boppam daanaka fi mu toll nii dañ koo tëj mbel mbéj rapide, mu daal di këlbatee ko ci suuf. Mu ne ministre de la justice, madame Yacine Fall, xawma lan ngay def dossier yi nga xam ne yor nga ko fi mu toll nii nag, yore ay dossiers yooyee mënoo cee lijjanti lenn. Ousmane Sonko loolee la xamle ni ministre de la justice daal faaw nag ñu xool yeneenu pexe, jël yeneenu jéego. Moom Babacar Ba, Forum du justiciable nag ne ko dossier justice nag lu tax aboutirul moom moo di dañu jël ay nit di leen tuumaal, mais tuuma yooyee bu ñu demee yoon, yoon da koy teggi, parce que mbir yi moom moo di booy tuumaal nit da nga ciy andi ay preuve yoo xam ne mënees na ko làmb rek, boo ko dogalee justice ñu ne diw mii kat ñu indi suñu kanam moo def lii, parce que preuve yaa ngi nii. Mais bu àndut ak ay preuve nag nii na woon, boo moytul yii ñëwaat it noonu rek. Yóbbu ci kanamu yoon, yoon ne leen ñibbi leen seeni kër ci kàttanu borom bi. Loolu moom mooy am. Ndiaga Sylla nee na nag sénégalais yi, askan bi ci boppam ñoom ñooy souffrir, askan bi ñoom ñoo sonn. Fi mu toll nii fatigué nañ, fatigué goo xam ne daanaka coow li am ci combaxtal ndawu nguur gi, askan bi ñoo koy subir. Askan woowee ne dañu war a yërëm, xool yeneenu pexe, yeneenu jéego yoo xam ne dinañ mën a jëmale réew mi kanam. Mais daal xiiroo ngaayoo gi nga xam ne fi mu toll nii daal moom lañ bëgg a woo nit ñi ci sénégalais yi ci ne leen président ak premier ministre am taluñu ko.
Taluñu ko.
Ñanga lasa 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 las dañoo lasa lasa.
Bu père mbay père mu ne lan, ñemewu ma koo wax, ku ma ko waxal ma jël.
Waaw, ku ma ko waxal ma jël. Las nañu daal, Njaga nee nañu réew mi las nañu, dañoo xiif. Nee na nag moo tax taluñu daanaka xiiroo ak ŋaayoo gi nga xam ne moom moo am ci réew mi. Waaye ci li nga xam ne moom a Tribune yéen a kaay, Moussa Diakhaté député la, daal dinay ñëw nag, daal dinay bëgg na ab loi d'affichage. La ñu bëgg moom moo di ay résultats yoo xam nit mënees na koo làmb daj ci woote dialogue président de la République. Moustapha Fall Thié nee na gauche ba ca dialogue ba daanaka moom moo di xàll yoon ngir dem ca la nga xam ne moom moo di nguur ga. Intermag ma ngay démentir affirmation yi Mabouba Diagne, sàkku it ab démenti public bu ministère bi, parce que xam le na nit la mu wax lu bëri ci coow li ni ki démb bañ ko invité jaarul yoon, parce que bind nañ ko ay bataaxal, tontuwul. Tey nag ñoom ñi nga xam ne ñooy magistrat Cour des comptes yi bind nañ leen, ñëw nañ, jox nañ leen preuve, waaye jox ñu leen rapport boobu nga xam ne moom la Mabouba Diagne di wax. Li nga xam ne mooy centenaire Abdoulaye Wade bi.
Mais rapport bi anamu?
Ah, rapport bi
Man damay dégg ay rapport, mais oui, anamu?
Ñi ngi wax, ah man gisuma rapport nag sincèrement, mais nee nañ rapport pré rapport existé na. Rapport complet bi tamit anamu?
Bu ban bi noonu?
Bu Intermag bi.
Intermag Jotul rapport ni directement ni
Oui. Mais man, oui, mais man presque damay dégg ñuy wax Mbirum rapport, mais man rapport bi at la anamu?
Parce que Intermag moom nee na jotul rapport.
Mais xanaa rapport bi war na nekk à la disposition des gens.
Dëgg yàlla, xanaa.
Un pré, comment on peut se baser sur un pré-rapport di affirmer yenn yi? Un pré-rapport, c'est pas encore définitif quand même.
Rapport définitif bi joxe guñ ko. Même pré rapport boobu Intermag nee na jotu ko.
Waaw, man tam.
Nee na ñoom ci boppam jotuñu pré rapport boobu ñuy wax. Centenaire yu Abdoulaye Wade bi, maître Madické Niang, avocat, ancien ministre d'État, nee na Abdoulaye Wade bu doon mi ngi ci nguur gi ba tey, Mali, Burkina ak Niger la fa am di ki bàyyi CEDEAO du am. Seen diggante ak Abdoulaye Wade, seen rajo bu njëkk ci baro ba daal dina cay ñëw foofu nga xam ne nag foofu la ñu jàngee dëgg dëgg luy résistance, moo doon seen école. 88 procès bi nga xam ne moo gën a dëgëral seen diggante, waaye atteb wala it enquête maître Babacar Seye bi nga xam ne dañu koo bâclé, ki nga xam ne moom moo di maître Madické Niang ñëw na ci Tribune nag, day def ay série de reportage yoo xam ne màggal centenaire yu Abdoulaye Wade, di gis nag yeneen àndandoo Abdoulaye Wade ñoo xam ne ci jamono Wade dëgg-dëgg ba mu tolloo ci ndëndëm ñoom la doon àndal ci xeex bi. Chaque semaine daanaka mu def ci benn interview bu am solo wala deux fois par semaine ci ñi nga xam ne ñooy àndandoo Abdoulaye Wade yi. Amadou Ba xamle na nit wuy ji na président ca palais, mais nag ba tey mi ngi des nekk ci opposition bi. Gendarmerie it jënd na ay xar ngir nag.
Waaw, Idrissa Seck moom lu tax demul moom?
Idi moom dafa bañ. Idi nee na Idi wuy jiwul. Gendarmerie ngi séddale ay xaran ay ñoñam, maanaam ci njëkk yu Jàppandal loolu Tribune yéen kaay wax. Waa Les Échos yéen kaay daal di ñëw ci juróom-ñeent ñoo xam ne Afrique de l'Ouest la ñu nekk, Afrique sowu jant. Jëlee nañ leen États-Unis, andi leen fa nga xam ne moom moo di Freetown. Yéen kaay bi nee na bokk na ci ay Sénégalais 300 ci ay nit yoo xam ni ay africain la ñu nekk ci CEDEAO, dinañ leen yóbbu Sierra Leone atu Yàlla sàkk. Loolu la Américains yi xamle. Consul bu Sénégal ca New York xamle na ne nag Sénégalais yi nga xam ne ñoom mbir mi moom lañ concerné, maanaam ñoom lañ déport yóbbu leen ci Freetown, dañoo am mesure d'éloignement. Demba Camara nee na ñoom bañ leen laajee dañu ne nekkuñu en sécurité Sénégal. Xam naa looloo tax na ñun leen ak lu mën a am, yéen génn leen rek. Même bu ngeen nekkul en sécurité seen réew, ngeen dem làmbi beneen réew, mais yéen da ngeen di génn ci kàttanu Borom bi. L'Observateur daal di ñëw ci coulissu.
Léegi ñooñu lan moo tax am?
Ah, di ngeen génn parce que vous taxez le président américain ne moom Iblis la daanaka.
Waaw.
Waaw, mais tamit il est libre mu football seeni doom tamit. Continue.
Ah, mais président américain bi tamit nag, ah, président américain bi tamit nag. Moom lu ñu ko yekk rek yekk nañu lu ko raw de foofu.
Non, dama ne. Non.
Ah, moom lu moom, non, moom lu mu yekk rek, lu ñu ko yekk rek yekk nañu lu ko raw.
Mais dama ne moom la mu leen mën a wax mu jig leen, moom wax doon ko waxee du leen jig yéen. Jeex amul leneen.
Parce que moo ñëpp xaalis daal.
Waaw, amul leneen.
Moo ñëpp doole.
Non, parce que seen réew mi kat.
Waaw, mais na zirik wax ji rek, ñu zirik ko, na ko zirik rek.
Seen i doom
Parce que li muy wax ci suñu der bi aussi da yekk suñu der bi dara de.
Ak moom rek, ne ko ak moom.
Ak moom, waaw, yem foofu. Borom caq.
Borom baat.
Borom baatu neen. Ceer ceer war nga dëgg de pourtant.
Ak yow.
Dëgg rek laa dégg ak moom. Observateur ñëw ci coulissu audience yi nga xam ni moom président ma ngi koy defal ay ancien premier ministre. Yéen kaay bi daal dina xam le ni dalal na ku ci mel ni ñoom Abdoul Mbaye, Aminata Touré ak ñoom seen. Yéen kaay bi nag nee na fi réew mi toll ci wàllu koom, joyanti rek la président gis. Moo tax nag ma ngi leen di laaj ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ko xalaat traitement judiciaire yi. Ousmane Sonko ne parfois da ciy am ay doute, loolu it ñëw nañ ci réew mi. Waaye itam kii jàpp jabaru nijaay ja nag, jël ay vidéo détourné da ca def la ko saf nag ba mbir mi tàbbi ci yoon, dinañ ko faram fàcce ci tës ci kanam. Direct News ñëw ci rapport Cour des comptes ba, ndax itam Cour des comptes dina njaaxaanaay dëgg-dëgg ci coowal li nga xam ne moom moo di Intermag la. Lii la Direct News daal di xëyee, ndax nag nee na détail yépp ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Intermag nee nañ jox nañ ko ci nga xam ne ñoom ñoo di magistrat yi, lépp lu war jox nañ ko, mais dañoo am mbetteel ci benn magistrat bi mu génnee ne ñoom jotuñu, maanaam mujj ñoo jot waa Intermag pour mën a jël seen réponse def ko ci rapport bi. La ñuy laaj mooy est-ce que ñoom seen tontu sax ma nga ca rapport ba? Mënuñu ko wax parce que neen gisuñu rapport bi, te it mënuñoo génn wax ci loolee parce que gisuñu dëgg-dëgg lañ leen di tuumaal lan la, ndax jotuñu ab pré rapport. Le Quotidien daal di ñëw ci Diomaye Faye mi nga xam nit moom président de la République du Sénégal ma ngay dialoguer ak primature, dajal na ay ancien premier ministre yu Sénégal ngir waxtaan ak ñoom. Las yéen kaay ñëw Intermag mi nga xam ne démonté na dëgg-dëgg lépp loo xam ne Mabouba Diagne ni ki démb wax na ko. L'Enquête daal di ñëw ci président face à ses responsabilités. Président woote na ay dialogue, mais parti politique yu bëri ci réew mi wuy ji wuñ ko. Ñu bëri dañoo gàntal président ne ko demuñu wuy ji dialogue am boobee. Yéen kaay bi naan nag dialogue bi nag dafa takk suuf, dialogue ba ci moom moo lax. Maa ngaa las a las a las, dialogue ba las. Yéen kaay bi nee na président nag ma ngay jéem a rattraper le coup.
Dialogue bi lasul de.
Ah, lasul.
Non.
Non, man waxuma ko de, yéen kaay bee ko wax.
Waaw, non, man yéen kaay bi laay tontu, yow kay xam naa ne da
Dem na bay fërërëw, mais daanaka daal wàccaat rek.
Mais las moom am Las moom amu ci.
Gaayee na ñëw.
Parce que
Nee na dialogue baa nga lasa lasa lasa.
Las moom amu ci, loolu moom c'est pas vrai.
Dualité diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, crise la boo xam ne bu nu war a saafara dëgg-dëgg. Yéen kaay bi nee na ci réew mi, yéen kaay bi nee na Idrissa Seck woo nañ ko, waaye Idrissa Seck ci boppam nee na ñëwul, yeblewul. La tax las am ci réew mi, kàddu gi las gi mariage mi ngi tontine yi amul benn garantie, amul lenn loo xam ne mën na ko téye. Ñi nga xam ne daanaka dañu yëngu ci wàllu koom, ñoom Thierno ak ñoom seen décortiquer nañ ko dëgg-dëgg.
État moo leen war a organiser.
Encadrer leen, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Bu ko defee du am yenn waa yenn yi am.
Encadrer, mais xam nga bon.
Mais bu amul nag mariage du nu mën a wax las. Loolooy wax ji, il faut yenn yi di am, waaw, il faut muy am. Le Quotidien dafa ñëw ci dialogue yi nga xam ni ñëwoon lañ koy defal. Cheikh Hadjibou Soumaré moom moo ubbi baal bi. Amadou Ba nee na fàttali na président de la République ne ko moom Amadou Ba toog na 6 ans, 6 at, amul benn koppar dërëm goo xam ne bàyyeekoo na ci FMI ñëw ci moom. Wax na ko ni ki dem président Sidiki Kaba daal di ne lépp loo xam ne day gën a tax Sénégal ñu daal di booloo doon benn, moom intéressé na ko, moo tax bu ñu ko woowee dëgg-dëgg dafay dem moo wuy ji. Abdoul Mbaye daal di ne Sénégal dëgg-dëgg la mu soxla moom mooy dialogue bi nga xam ni président woote na ko, moom it wuy ji na. Idrissa Seck nag mooy grand absent ba, dafa lànk wuy jiwul. Souleymane Ndéné Ndiaye, yéen kaay bi nee na ma ni ki ëllëg ci kàttanu Borom bi dees na ko woo.
Li nga xam ne moom moo di Amadou Ba lañ koy jiiñ ci dafa jëndee ak nguur gi, ma ngi koy daal di weddi. Pape Thiaw akub listam, Vox Pop ñëw na ci, waaye Vox Pop ma ngay ñëw ci waa Gëm sa bopp gàddoote seeni këyit. Dañuy dem kalaame ji Cour suprême. Lañ koy kalaame Cour suprême moom moo di nañu yoree nguuru Sénégal. Daanaka démocratie bu Sénégal, waa Gëm sa bopp les jàmbaar ñooñu buggaan ni nee nañ dañ koo daal di delloo ginnaaw. Moo tax nag excès de pouvoir dëgg-dëgg la ñu bëgg a jiiñ nguur gi, dem kalaame ji ko ci Cour suprême. Ña ngi leen di yoree réew mi nu leen neexee, ña ngay salfaañe réew mi. Nit ñaa ngi xiif, nit ñaa nga las, nit ñaa nga sonn. Waa Gëm sa bopp les jàmbaar ñooñu Bougane Gueye Dany ne faaw ñu dem nag kalaame ji li nga xam ne moom moo di yoon, ki nga xam ne moom moo di nguuru Sénégal, rawatina état bi nga xam ne nee na yor wi daal, yoru réew mi daal ci boppam dafa mujj lompoñ. Libération yéen kaay dafa daal di ñëw ci mbira Mbaye Diagne, footballeur la, jël nañ 100 million ci moom, benn gorom woon moo ko daal di def lonko ko kenn, jaay ko ab terrain boo xam ne baaxul. Libe nag ñëw ci beneen foyer ci borom ñaari tur yi dekkeeti na Ndar. Yéen kaay bi nee na beneen foyer borom ñaari tur yi dekkeeti na Ndar, te mi ngi bàyyeekoo ci imam boo xam ne moo dem ba police boole ji doomam.
Muy dëgg.
Imam bi moo ne police: sama doom borom ñaari tur yi la, te dama bëgg lépp loo xam ne yoonu réewum Sénégal di loi Sénégal da koy teg borom ñaari tur yi, teg leen ko sama doom ji, ndax comportement am moo rey ndeyam. Lii muy def lu ñaaw lii moo tax ndeyam faatu. Mu ne leen teg leen daan ya war ci moom. Yéenekaay bi nee na waaw, enquêteurs yi ban ko jàppee, moom it wax naa, lim na sax kenn koo xam ne bokk na ci 70 yenn jàppoon fan yële ca Ndar. Xam nga fan yee Ndar jàppoon noon 70. Yéenekaay bi nee na am na ku ci nekk koo xam ni moom ca 70 ya la bokk. Yéenekaay bi nee na moom xale bu góor bi, doomu imam bi, ban ko jàppee lim na ko, waaye daal dinay lim it keneen koo xam ni ban koy jàppi dañ ko fekk moog livreur am ñu nekk ca. Dañ dem di ko jàppi, fekk daal moog livreur am ña nga seen baddaxal maddaa goo xam ni maar day taal yi. Libe nee na jàpp nañ ab tailleur bu am 40 at, jàpp nañ ab vigile de banque boo xam ne 33 at la am, jàpp nañ ab charretier boo xam ne 24 at la am. Ñoom ñëpp dem nañ jëli leen. Yéen kaay bi daal di ne waa ji nga xam ni daanaka moom mi ngi am 33 at, bañ ko laajee moom dafa ne ab prostituée la. Moom góor la mais day jaay boppam. Tailleur ba nga tax ñu jàpp ko, mu dëgg mu ne dëgg-dëgg moom tailleur bi da koy fay ngir séq ak moom. Yenn saay mu fay ko xaalis, yenn saay mu dundal ko, maanaam jox ko mu lekk, yokk yokk do yokk cere, dolli ñeex, mën a séq ak moom, jox ko doole, jox ko renfort.
ration, repas, waaw,
Waaw, ci góor ak góor moom daal da koy dundal ngir bu paree lu mu ko dundal jëlaat ko nag.
Sàkkum tib gi, waaw.
Dundal, ah, baal leen ma rek, waaye lu mu ko dundal it, ah.
Bii bu bees bi la tarawliis.
Trawliis. Libe nee na waa ji moom nee na moom góor la mais day jaay boppam. Te mook tailleur bi moom nekkal nañ ko te mënu xam ñaata la. Yenn saay mu fay ko, yenn saay mu jox ko ñam rek mu dund.
Dundal ko am na Bu lasee kay da koy dundal nag.
yokk dooleem.
Jox naa
Mais bu lasee da koy dundal, mais su paree day lasaat, day lasaat avant après da koy dundal xaw ma. En tout cas moom waa ji daal wax na ay bal. Yéen kaay bi nee na enquêteurs yi jox na leen sax ba jox leen ab groupe WhatsApp, te groupe WhatsApp ba nag, yéen kaay bi nee na ña ca bokk mat nañ 40 personnes, 40 nit ña ngi leen di war. Diggante Ndakaaru jël Jóob gii ak ña nga xam ne moom moo Ndar, ku ci bokk ci groupe ba rek xam naan la, xam sa tur, xam sa sant, xam foo dëkk, te ña ngi lay jël. 40.